A'uuzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmaani rahim. Alhamdulillahi allazi bihamdihi yaftatixu kulla risaala wa maqaala. Wassalaatu wassalaamu ala Muhammadin saaqibi nubuwa wa risaala wa ala alihi wa asxaabihi alhaadiina min addalaala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Awnuka yaa mu'aynu wa bika nasta'iinu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, sant Seyxul Xadiim, di ñaanal Seex Muntaxa mu yàgg fi lool te wér, ak mboolem bépp jullit. Seen mbokkum taalibe Ngañ Mbuub moo dellusiwaat tey, fas yéene indi ñaareelu waxtaan wi ñu leen diggoon ci àdduna ak i mbiram. Di ñaan Yàlla may nu ndimbal ban mottali ko ci jàmm, te nuy jéggulu mbooleem ñu koy teewlu ci mbooleem luñ ci wax te waxu wut. Sunu boroom it may nu dégg ak topp, musal nu ci seytaane, nangul nu jëf yi. Di wax ni àdduna daal loo wax waxit na nga xam ni fi ngay jaar jëf fi añu ëllëg, bàyyi koo fi dem jëli sag pay gi nga doon jëf. Kon ñu xam ni lu mu yàgg-yàgg bàmmeel mooy sunu wàccuwaay, ngir saa su ne suuf mi ngi nuy woo dinu fàttali boppam. Jële nañ ci Anas radiyallahu anhu mu wax ni doomu aadama saa yu xëyee, bis bu ne, guddi gu ne, suuf dana ko woo ay yoon, waaye moom doomu aadama daa mel ni du ko dégg. Saa su ne mi ngi naan ko: yow dey yaa ngi dox ci sama kaw, waaye lu mu yàgg-yàgg di nga ñëw ci sama biir saxit la lekk. Saa su ne yaa ngi ci sama kaw di wane mbégte, waaye di nga ñëw ci sama biir doon aji jàq. Yow doomu aadama, saa su ne yaa ngi ci sama kaw di dajale lu araam, waaye da nga dugg ci sama biir rëccu mbooleem loo mas a def ci lu bon wala nga wax ko. Yow doomu aadama, yaa ngi dëkki puukare ak di wanewu di daagu ci sama kaw num la neexe, waaye na nga xam ni da nga dugg ci sama biir doon ko torox. Yow doomu aadama, yaa ngi ci sama kaw di dox muy leer nàññ, kenn du la gunge, foo jëm xam fa ngay teg sa tànk ngir ab leeraay, foo bëgg a demit dem, waaye na nga xam ni di nga tàbbi ci sama biir nekk ci ay lëndëm yu tar yoo xam ni la lay leeral ca biir yaa ko fay jëf. Yow doomu aadama, yaa ngi dox ci sama kaw ànd ak ay mbooloo, kenn ku ne di wéttali moroomam ci yéen, waaye bis dana jot nga ñëw ci sama biir des fi yow kepp ak sa wéetaay. Kon na nga xam ne lépp lu la fa wéttali rek yaa ko jëf. Moo tax Mansuur Ibnu Usmaan nee na nit ki saa bu ko waxtu dee ganesee, Yàlla day xaaj mbiram juróomi xaaj. Bi ci njëkk mooy alal ji ak ruu gi, yàpp yaram wi ak yax yi ak ay jëfam. Alal ji mu jox ko ñu koy doon, ni lekk leen te bu leen ko ci sant, bu leen ko ci gërëm. Ruu gi mu ni malakal mawti jël ko. Yàpp yaram wi mu ni sax yi, loolu mooy seen wàll ci jëmm ji, jël leen. Yax yi mu ni suuf si seen wàll ngoog, jël leen. Kon mu des leen jëf ji, muy yiw wi nga xam ni jëf nga ko, muy jëf ju rafet wala jëf ju ñaaw. Jëf jooju nag boo ko booleeg daan ko jëf ba noppi boole ca daan tooñ, Yàlla jël ko jox ko ña nga daa tooñ. Saytaane nag daat ni jalañ taxaw temm ci rékki sa ngëm, fexe doo faatu wale ngëm. Kon yépp ku mu nekk ci sa kanam saa su ne war nga koo bàyyi xel tey góor-góorlu ci jëf ju baax. Dana tax sa xel dal ngir xam gi nga xam fi sa mbir di mujj, muy ban fa sa alal di mujj, fa sa ruu di mujj, fa sa yàpp yaram di mujj, fa sa yax di mujj, fa sa yaram di mujj. Kon na nga xam ne nit ki lu mu mën di def ci lu baax, bu ko booleeg di tooñ, day mel ni deful dara lu baax, ngir saa bu fi bàyyi ko danañ jël lu baaxam faye ko ñam doon tooñ. Bu lu baaxam jeexee mu perte, wal iyaazu billaahi. Kon Yàlla na nu Yàlla Xiir ci jëf aw yiw te bañ a tooñ sunu bopp, bañ a tooñ sunu moroom, Yàlla mi nu bind waxi nopp. Ngir sunu boroom moo wax ni: i'lamu annama alxayaata dunya la'ibun wa lahwun wa zina wa tafaaxurun baynakum wa takaasurun fil amwaali wal awlaadi kamasali gaysin a'jaba alkuffaara nabaatuhu summa yahiiju fa taraahu musfaran summa yakunu xutaaman wa fil aaxirati azaabun shadiidun wa magfiratun min Allahi wa ridwaanun wa mal xayaatu dunya illa mataaul xuruur. Kon nag ci lii ngay xamee ni àdduna kërug liggéeyukaay la, alaaxira mooy barab bi ñuy faye ngir ñu añ ëllëg. Marra Ibrahim Ibnu Adham fi aswaaqil basrata fajtama'a naasa ilayhi fa qaalu lahu: yaa aba Isxaqa, inna Allaha taala yaqulu fi kitaabihi: ad'uuni astajib lakum, wa naxnu nad'uuhu munzu dahrin fala yastajibu lana. Fa qaala Ibrahima: yaa ahlal basrata, maatat qulubukum fi asrati ashyaa'in. Ibrahim Ibnu Adham dafa romb ci marché Basra, mbooloo ma fàq wuti ko, daa di ko ni: laaj bi lay laaj bu am solo la, boo xam ne kenn ku ne ci ñun waxtu wu ne yaa ngi koy laaj sam xel boo tëddee sa njegenaay. Dañ koo laaj ni ko: yaa aba Isxaqa, yow baayu Isxaqa, ñun dey dañoo jàng ci alquraanul karim Yàlla wax ni: ad'uuni istajib lakum, ñaan leen ma, ma may leen, woo leen ma, ma wuyu leen. Te saa su ne ñu ngi tàllal sunuy loxo di ko ñaan te mayunu, wuyuwunu, faalewunu. Ibrahima daal di leen tontu ni leen: yéen waa Basra, li tax bu ngeen ñaanee Yàlla du nangu mooy seeni xol daa dee ci fukki mbir. Bi ci njëkk mooy araftumullaha walam tu addu xaqahu, xam ngeen Yàlla, gëm ngeen ko, waaye joxu leen ko àqam. Ñaareel ba, qara'tum kitaaballaahi walam taamalu bi, jàng ngeen alquran, mokkal ko, bëgg ko lool ba mu jaral leen jooy saa su ne, waaye jëfewu leen ci dara, jàng rek di dem, lu leen neex def. Ñetteel bi nga xam ni moo tax bu ngeen ñaanee sunu borom du nangu mooy ad'aytum xubba rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama wa taraktum sunnatahu. Yéen a ngi woote bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, buñ ko tuddee ngeen maase ci sallallahu alayhi wa sallam, jël seeni doom di ko tudde ba noppi bàyyi sunnaam di def li leen neex. Moo tax Sëriñ Tuubaa wax ni: wal qalbu muqtaribun wal juudu munsakibun wal jismu muntasibun fil fardi was sunani, fa haza qadimuka yaa baaba saadati yaa baaba al fadilati wal mafruudi was sunani. Kon moom Sëriñ Tuubaa jëloon léppam teg ko ci farata ak sunna. Mu ni ñeenteel ba, adaytum adawata shaytaani wa waafaqtumuuhu, yéen a ngi wax ni saytaane seen noon la, di ko muslu saa su ne ba noppi sax ci lim bëgg, di jëfe ndigalam saa su ne, di bàyyi ay tereem. Kon nag képp ku bàyyi sunna jaar ci yoon woo xamante ni mooy yoonu ñàll wi. Mun leen juróomeel bi nga xam ne bokk na ci li tax bu ngeen ñaanee du nangu, qultum nuhibbul janna walam ta'malu la, wax ngeen ni bëgg ngeen àjjana waaye jëfu leen lu leen fay tax a dem, wàcc ngeen raay bi bu yàgg. Wasaadisu, muy juróom benneel ba, qultum naqaafu naara wa rahantum anfusakum, wax ngeen ni da ngeen a ragal sawar ba noppi tey la fa seen bopp, lu fa yóbboo rek yéen a ngi koy jëf, ñeme ngeen ko saa su nekk yéen a ngi ci. Juróom-ñaareel ba, qultum innal mawta xaqun walam tastaidu la, xam ngeen ni deelu am la, dëgg la gu wér, ngir bis bu ne nga suul sa moroom wàññiku, waaye waajalu leen ko. Juróom-ñetteel bi, istaxaltum bi uyubi ixwaanikum wa nabaztum uyubakum, fàtte sa góomu robaale ne ci piccub jaambur di wax ak a wokk rek, muy fàtte sa sikkus bopp si nga xam ni biir na la ni ku sikk nga, ba noppi ne ci sikkas jaambur su ndaw saa su nekk di jëw ak a wax. Mu ni loolu bokk na ci li tax bu ngeen ñaanee du nangu. Mu ni juróom-ñeenteel bi, akaltum ni'mata rabbikum walam taskuruha, Yàlla jox leen ngeen lekk ba suur, naan ba màndi, sañse ba rafet, amug wér, te du ngeen ko sant mukk. Fukkeel ba mu ni dafantum mawtaakum walam taatabiru bihim, rob seeni néew ba noppi te waaruwu leen, ngir buñ jëlee néew bi aj ci oto bi, moo xam fu ñu ko mën a jëme, ca la ñuy tàmbali. Ñii ngay wax waxi àdduna, ñii di téléphoné, ñii di WhatsApp, ñii di wax ak koo xam ne biir na leen ni lewu leen, mooy soxna soo xam ne amaana ñu ngi koy bëgg, waaye lañu bëgg a waxanteeg moom lépp ñeme nañ koo wax ci oto bi nga xamante ni aj na néew bi ci kaw. Kii wax lii nag damaa jàpp ni daa fàtte ni moom suba man nañ ñoo wàcce kee, moom ñu aj ko ca kaw. Te it fàtte na ni ab néew lay gunge, fàtte ni jaat ji moom it dana ci yéeg. Armeel ya waxi nopp, teg néew bi di wax ak a jaabante, fay leen téléphone yi, ku yor paaka demal dagg fee garab, muy wax yoo xamante ne yooyu yëpp mënoon nañ ko def ci ak dal ak noppi ak defe ko na nga xamante ne noonu la ko sallallahu alayhi wa sallam bëgge. Moo tax mas nañuy rob benn néew bi imaam di joxe ñaan gu mujj gi, am ku téléphone am sone ci mbooloo mi, sone musique bu fort, waaye lan la sone? Téléphone ba dani laaj leen ma fu nuy tasee. Imaam bi ni tekk, waa ji bés bouton bu rouge bi coupé téléphone bi. Imaam bi ni waaraate wi matatu ko, borom téléphone bi yee nanu ñun ñépp fii lañuy tase. Muy gas ba mu xóot, wàqi, denc, wan la gannaaw, yow rekk ak sa jëf.